Ami salaire lu ñu yor ñu bokk ak ñun. Loolu c'est impossible, loolu mënta ne.
Loolu si yéen la. Police ba amee kayit bu légal du lekk sa xaalis.
Kan?
Loolu yéen chauffeur si la.
Barke salaati faatiha ak waxtu wi li may wax nëbbu ma ko. Oto bu bees bu jénnoon si usine bi tey, jénn même pas ay 30 secondes, bu jénnee policier bu ko neexee da koy jàpp.
C'est pas vrai, waxoo dëgg, gëmuma loolu.
Billaay wallaay taalaay ay waxtu wi.
Policier duñ jàpp loolu. Oto bu am kayit légal.
Waaw.
Ah, lépp loo xamante ne tey laaj nañ nga yor ko.
Waaw.
Sa lépp nekk bonne condition.
Waaw.
Amul benn yoon police fu muy amee ci yow benn droit ba di lekk sa xaalis. Léegi policier bu ñu leen jàppee, nañ leen bind, nañu arrêté, nga dem fay ji.
Sa waay, da ngay ñëw si police sax, li gën a dee attest nga ne ko attesté ma, mun la attestation yi jeex na. Waaye déglu ma rek, maa ngi ñëw, mun la attestation yi jeex na. Yaa ma déglu? Mais police bu monté ba attestation am jeex, lu mu war a def? Wàcc, waaw wala déet?
Waaw.
Daa war a wàcc.
Waaw, far wàcc dem ñibbi.
Rasulaay duñ wàcc. Da ngay ñëw ñu lay ngërti ngërtee kërti kërtee, defal micro trottoir nga dem. Man jeune laa, si réew mi laa dëkk, damay kaas samay droit. Élection bu ñëwee damay voté. Billaay walaay taalaay, ñu baal ma si wax ji sax, ñoom ñëpp benn lan, mais gendarme li mën a tolloore sax fekku si policier. Gendarme mën nga ñëw mu nuyu la, tóoj la, chef ça va, maa lay ziar, nuyu la, jàmm sante yow, nga jox ko pièce mu contrôler sax, gis lu mu la mën a jàppe, mais xam na ne infraction mënta ñàkk, mu bàyyi la nga dem. Mais policier daf lay topp ba nga sës rik. Benn waaye daf ma contrôler keroog Kébémer. Billaay, man Europe bees laa yor. Mu contrôler ma, lu ne mu jénne loo ma ko, lu ne fu ne mu dugg fa. Billaay walaay, damaa mujj waaj ni ko sawaay yow mal xëyaam yàlla bu yàlla contrôler nii de, bu nu toppee nii rek du baax. Mun ma lu tax nga wax ma baat boobu? Te policier yi xaaj yi jànguñu. Barke Seexul Xadim, xaaj bi amul ku si jàng. Loolu lépp boo koy dund muy metti, xam nga, nga koy dajale sa xol, rancunier ngay doon, doo bëgg lu dul jénn xëy di jàkkaarloog ñoom sax doo ko bëgg. Barke Seexul Xadim.
Léegi Waaw, léegi même foofu tuuti.
réew mi moom metti. Da ngay liggéey si bërëb sàngam, tey ñu jëlee la fa, duñ la jox foo liggéey. Xoolal mécanicien yi ñu toxal yóbbu leen ay sànni leen fu ne, duñ la dommagé, duñ la def. Da ngay xëy xëy ñu indi ay quelques ASP, gendarme, policier, ñi la jóge fi, jaay nañ fii, nga commencé waat sa life à zéro. Sa waay, Sénégal dafa tardé. Ku mën a dem demal. Géej gi nii, barke Seexul Xadim, dee benn yoon la. Billaay walaay taalaay.
Ok Karé, man boo xoolee li nga wax, am na lu ma si jàngat lu baree baree bare. Boo xoolee li ma si jàngat mooy nee nga policiers yi ak yéen chauffeur si mbedd si télé bi dafa metti seen côté. Waaw, métti bi mooy sànq man faruma leen chauffeur si, faruma policiers yi.
Bu ma la waxee leen di nga ko gëm si policiers yi.
Waaw.
Keroog dama dugg Fatick. Entrée bi da lay jàpp, sortie bi da lay jàpp.
Waaw.
Ñaari policier, entrée da lay jàpp, sortie da lay jàpp, ñoom ñaar ñëpp bokk benn commandant, benn commissariat. Kii jàpp la aller, kii jàpp la retour. Loolu est-ce que yanu na maanaa? Dëkk boo fa duggee, bu la kii jàppee entrée, kii wër laa jàpp sortie.
Ok.
Waaw wala déet? Yooyu yëpp boo koy xalaat sa waay, faaw nga doo bëgg lu du dem. Dafa metti sa turo, loo yor mu dem, loo yor laa la wax day dem.
Mais est-ce que yéen tàmmaloo leen police, saa bu leen police jàpp ngeen jox ko xaalis, tàmmaloo leen loolu policiers yi?
Ñoo leen ko tàmmal kay.
Et kon yéen a yàq liggéey c'est ça.
ñoo leen ko tàmm, mais boo leen ko jox ñu tardeel la.
Non, xoolal, entre liggéey.
Waaw.
Tardement amu ci. Jàpp nga ma, xool nga samay pièces, am na lu manqué.
Waaw.
Bind ma arrestation, ma fay ji.
Waaw.
Du ma la ñaan, bul ma may. Yaa ngi comprendre? Sama arrestation jeex na léegi léegi lii, c'est que c'est-à-dire ñoo kon bàyyi ma dem, parce que ko amatul benn droit bu ma la jàppee.
Mais force mu téye la.
Pour sa arrestation jeex, wàcc nga dem ñibbi.
Force da lay téye nag. Loolu nag lanu état war a dimbalee, dimbali si chauffeur yi ca yàlla tax. Gaale booy yi dee xaaj bi yëpp ay chauffeur la. Barke Seexul Xaddim.
Si.
Parce que liñ lay wax, liñ lay wax Kaaw kaaw Europe, oto yaa nga fa, boo demee da ngay liggéey normal.
Chauffeur si ñu ëpp si gaal.
Réew ba réew ngay daw, xam nga kenn du la sonal.
Waaw.
Mais boo yoree sa métier, xalaat loolu, doo bëgg lu du dem ak li ngay daj fii.
Dëgg la.
Barke Serigne Saliou Mbacke, dan lay jàpp rosi, seen attestation yi jeex, ñun la rosi amul, dara amul. Nga leen na ñun la taxawal tuuti. Billaay wallaay taalaay, saa loolu dafa metti c'est Boo koy xalaat doo bëgg lu dul jooy.
Taxawal tuuti amu si. Yéegal si oto bi ñu dem commissariat, ñu ma dem foofu noonu.
Mënoo am si ñoom dëgg. Risaatol dama ñëw, benn femme jàpp ma. Li tax man la gars yi xaaj bi jànguñu. Dama ñëw, benn camion may nan ko ñaari numéro yi dunduroo bi si kanam ak bi si ginnaaw dunduroo, tracteur ak wagon la.
Waaw.
Dama ñëw, police bu jigéen bi jàpp ma, ma ne ko loo ma jàppe? Billaay wallaay taala ay waxtu wi.
Ah waay, bul jooy nag, bul yàq émission bi nag.
Adina boo doon xarit bàyyi naa la.
La ilaha illallah.
Boo dee mbokk mbaa doomi ndey, man adina bàyyi naa la. Oh, adina, adina, ah, adina ci adina, adina, adina boo doon xarit bàyyi naa la.
Boo dee mbokk mbaa doomi ndey, man dina bàyyi naa la.
Waaw, ok. Ah gars yi, boo gisee, xam naa ne sànq ñu xawoon coupé affaire bi, xam naa ne li ko policier bu jigéen bi jàppee woon, xam naa ne nekk na loo xamante ne lu ko touché, parce que waxtaan nañ ci ba ci biir ay waxtaan, ndeysaan, xam naa xol bi xaw a tooy. Waaw, di wax ne ah Sénégal moo nekk nii, ah parce que xale yi waar lañ gëm, liggéey lañ gëm, moom la ñu bëgg. Boo xoolee ba ñu ngi sacrifice seen life, dugg ci géej gi, lu ne ñu dugg ci, état bi dina leen jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, ñu continuer tuuti. Alaaji Kayre, xam naa ne kii xol bi feesoon na sànq, mais sant Yàlla rek. Ah léegi police bi après nooy mujjee ak moom foofu noonu?
Police jigéen bi fi ma jàpp, dama ñëw Richard Toll, jóge Saint-Louis, entre Richard Toll si juuti bi, mu ñëw, mu ni ma seereel. Ma seere. Mu wër oto bi, wër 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 ba sonn, ñëw. Ni ma indil pièce yi, carte grise ma jox ko, permis ma jox ko, assurance ma jox ko, licence ma jox ko. Mu dem ci oto bi. Bind ba mu neex ko. Bind la def de. Toog ci oto bi, ma wàcc. Moo lii yoon, avant muy bind war na maa wax lii ak lii ak lii laa la jàppe.
Waaw.
Mais dafa toog si oto bi di ma xaar, ma wàcc ñëw. Ne ko: "Soxna si, loo ma jàppe?" Mun ma: "Xamoo lu ma la jàppe, xoolal sa ñaari numéro yi, benn nduróo si." Man ko: "Ñaari numéro yan?" Mu ne ma: "Kanam gi ak ginnaaw gi nduróo ñu." Ay ree jàpp ma, ma ree toog.
Ndeysaan.
Xam naa loolu xaw koo tuuse, ree bi ma ree toog. Mu ne: "Ah, ma wax ngay ree, teel jox ma reçu bi." Ni ma: "Fayal, demal nga fay." Man ko: "Soxna si," ma ne ko, "camion laa yor de. Wagon la ak tracteur.
Waaw.
Numéro kanam gi ak ginnaaw gi, bu ma ne wërta nduroo.
Oui.
Ndax day décroché, bu ma neexee fi ne ma décroché oto bi dem lonki baneen."
Waaw.
Mu ni loolu mu tege fan. Ma woo beneen chef bi mu ñëw, man ko chef naa, man ko pardon, mu ñëw, ma ne ko na la wax li ma jàpp. Mu ne ko loo ko jàppee? Mu ni ñaari numéro yi nduroo ñu. Chef bi ne ko non, lii camion la, seen ñaari numéro yi tracteur la ak wagon du nduroo. Yaa ma dégg? Mu ne ah, mu ne waa. Mu jox ma samay pièces. Man ko soxna si, man ko da ngay dem nga jàngiwaat. Sa formation dese naa baax.
Oui.
Mun lu tax ma di ko wax loolu? Kaay indil pièces yi jox ma. Ma joxaat ko pièces yi. Mu jox ma reçu bi mu bindoon, ndax amul xam force ma bindaloon na ma pour ma fay ko.
Waaw.
Mu xool ma ba mu neex ma kaw ba suuf, ni ma daal ay daal laa la jàpp.
Waaw.
Man ko lii moom laay fayee reçu bi. Man ko amul problème.
Waaw.
Jox ko 10 000 francs, mu jël si 6 000, wecc ma samay 4 000. Barki Seexul Xadim, lu metti sa waay dañ koy dund.
Ndeysaan.
Billaay wallaay taalaay. Police da lay jàpp nga mer sax, génn dawal dawal bu bon. Accident yu si bari mën naa la wax li ko waral. Billaay wallaay taalaay.
Policier yi.
Chauffeur si am na ñoo xamante par voyage lan lay fay. Da ngay dem voyage Bamako ñëw ñu fay la.
Waaw.
Semaine bi nga dugal lu mu bon bon weer yi, nga ni xaaral ma profité dugal si cinq voyage wala quatre voyage.
Quatre voyage.
Gars yi daw ciment bi. Accident yu si bari, barke Serigne Saliou Mbacké, ñàkk salaire bu baax moo tax. Imagine toi ñu ne la yow voyage boo dugal fii ba Bamako 25 000 lan lay fay. Voyage boo dugal ba Bamako 25 000. Léegi yow nga dem Mali ñëw ñu jox la 25 000 ak li ngay daj si yoon bi yëpp. Ah, boo ñëwaatee doo bëgg a delluwaat pour weer yo nga mën a sacrificer am lu bari.
Am lu bari.
Mais boobaa doo nelaw.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la de.
Boo jéenee doo saraan dal si kaw nit ñi, ray nit ñi ñu dee.
Billaahi.
Billaay wallaay taala, lu metti la chauffeur camion yi di daj. Xawma yeneen chauffeur yi de, mais chauffeur camion moom li muy daj si réew mi, giñ ñaa ko Seexul Xadim, yàpp daju ko si ngaamu gaynde. Billaay wallaay taala, te kenn du wax nag, kenn du wax. Gars yi embauché wuñu nit ñi, maltraité lan lay def, duñ la jox respect, duñ la jox nga lekk. Am na si ñoo xam ne sax duñ leen jox ñu lekk. Sa salaire yow si ngay dund.
Ci ngay dund.
Barke Seydina Mohamed, weer wi ñu lay fay. Am na ñoo xam ne 100 000 lan lay fay. 100 000 francs yaag sa apprenti si ngeen di lekk di si naan. Imagine toi chaque jour yaag sa apprenti kenn ku ne 100, nga añee 100. Maanaam apprenti chaque jour ration 1500 la, yow 1500.
1500.
Journée bi ñaata la? Du 3000?
3000 francs.
3000, calculé ko par weer ñaata la? 60 000 et quelque.
Oui.
Imagine toi 60 000, léegi nga jénne ko ci salaire de 100 000 francs, ñaata mooy des? 40 000 ngay dese. 40 000 yi bu fekkee da ngaa am jabar, war a fay néeg, war a fay courant ak yeneen ak yeneen ak yeneen, foo jaar sàcc. Am na transporteur yu si bari ñooy sàcc loo chauffeur si parce que baaxuñu. Barke Seexul Xadim, man li may wax nëbbu ma ko.
Dëgg la de.
Man dama jàng sama métier ba man ko. Dawale Sénégal ak dawale Kaaw ak feneen laa yemale, mais dëgg gi dañ koy wax. Am na chauffeur yu si bari li ñuy daj sax ñi mu ñoo taxaw di ko wax. Foog nan fu ñu ko wax, fu ñu dem sax mu leen seetaanee du leen jël. Nit da ngay gëm Yàlla.
Dëgg la.
Gars yi baaxuñu, dañ lay utiliser. Barke Seexul Xadim, amul ku si baax. Weer dee ñu war laa fay sax di la dawloo. Billaay wala man am naa waaju ma doon liggéeyal ba tey mi sama 2 mois. Barke Seydina Mohamed, 2 weer. Mais dama ko mujj may. Billaay wallaay taala ay waxtu bi.
Bañ laa fay ba nii.
Barke sëñ Saliou Mbacke ba nii.
Te yoon am na fi, loolu yóbbu ko si yoon mu fay sa xaalis.
Sawaay yoon yi léegi ba ma ak yoon. Tey ji bu ma ko yóbbu woon si yoon, lam ma war a fay nii lépp dinaa ko defaat si yoon.
Dëgg la.
Sénégal la de. Fii Sénégal la. Borom xaalis boo ko yóbboo si yoon, boo demee da ngay waye di.
Ndeysaan.
Jeex na, loolu la nit ñi di dund.
Ba dara amu fi doole.
Looloo tax nag gars yi di jël gaal gi.
Ndeysaan.
Booy faaw ñu dem.
Faaw ñu dem.
Billaay wallaay taalaay.
Mais bu ñu dem. Dem gi moom laay bañ a dégg. Bu kenn dem.
Ndax lan?
Dee gi métti na ci géej gi.
Dee benn yoon la. Sëñ bi, dee benn yoon la. Li nga jàpp yow moo baax, moo tax nangoo dem. Li ngay dund baax, xalaatoo dara.
Li may dund baaxul.
Billaay wallaay taalaay.
Maa ngi xalaat dara.
Moo yow sëñ bi, boo doon xalaat dara dem nga. Doo fi sax toog. Billaay bàyyi leen booy yi ñu dem. Dangeen toog fii di gëmloo booy yi dana baax, dana baax ba kañ?
Ndeysaan.
Du masa baax. Sénégal lépp a ngi fi, pétrole a ngi fi, or a ngi fi, fer a ngi fi, lépp, phosphate. Ra terrain bi chaque jour mu romb la fii.
Waaw.
Yàpp suñu suuf di yóbbu Europe.
Europe, dëgg la de.
Or bi gis nga chaque jour gars yi dañuy yàpp di yóbbu.
Ndeysaan.
Pétrole bi dégg nga si am, doo ko mas a teg bët. Da ngay xëy xëy ñu ne lépp vidé nañ ko yóbbu.
Dëgg la de.
Sawaay ñun tubaab yeenu moom. Kon nan dem jébali suñu bopp tubaab yi. Du mas a deñ.
Ndeysaan.
Billaay wallaay taala, nguumu njaam gi du deñ, du dagg. Yow xam nga bu baax li ma la wax.
Jërë ngeen jëf mbokk internetu Mak TV Sénégal, yaa ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Émission bi nee leen neex na trop ah. Waaw, émission bi waxtaan nañ lu bare bare.
Waaw, di ziar waa Mak TV, seen liggéey rafet na trop. Waaw, di leen ziar lu bare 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 bare. Yéen yaa na leen Yàlla lafal cat.
Amiin.
Waaw, xam nga.
Amiin.
Yàlla leen Yàlla làq fu yàgg, nu koy xeete sax, làq fu yàq àggul.
Agut.
Waaw, yéen moom ay jàmbaar ngeen trop trop trop. Waaw, mais booy yi ngay gëmloo ñu toog nga ba ko bàyyi booy ñu dem laay fi. Voilà.
Jërë ngeen jëf ah, jërë ngeen jëf mbokk internet Mak TV Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Naa leen bu leen di fàtte di abonné li nga xamante ne mooy seen site internet Mak TV Sénégal, di bës cloche notification boobu, vidéo bu njëkk a dugg di ngeen ci jot incha Allah rabbi. Naa leen ñun ñooy yëngal gësam li xew si jamono bi ñu indi leen ko. Boo xoolee tey ñu invité benn mbokkum chauffeur Kayre 221, xale boo xamante ne moom dafa am yëg-yëg pour dem si géej gi. Moom nee na bu gisoon léegi-léegi gaal day dem, parce que li muy dund Sénégal métti na, neexatul. Mais naa leen bu ñu dem nañ toog, bu ñëpp demee ku fiy des kenn nañ toog.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran.